Ñi mu séqal liggéey bi ay kilifa lañ. Ñi mu séqal liggéey bi ay responsable lañ. DJ Boubs Sénégal ñëpp ko naw. Ñëpp ko respecté. Ñi mu séqal liggéey bi xam nañu média, xam nañu fi ñu jëm. Mais dañu am benn peuple boo xam ni peuple bu neexut a comprendre la. Peuple boo xam ni consommation daf ci am choix bu xaw a doy waar. Moo xam média, moo xam ceeb, moo xam leneen ak leneen. Peuple bu doy waar la ñu am, bu jafee comprendre ci ni muy consommer ci côté média. Ak programme boo mën di am, ak pertinence boo mën di am, mais mënoo leen imposer li ñuy consommer parce que ñoom la. Dafa am benn liggéey bu mu laaj. Liggéey boobu mu laaj nag, mënoo ko xëy xëy am tey, da ngay liggéey ndànk-ndànk. Donc ñoom bi ñuy installé, yéen xam ngeen E-Média bi ñu ñëwee, E-Média la tudd. Ça veut dire quoi? Mooy tout est digitalisé. Donc ñoom dañu ñëw rek évoluer ci côté digital. Mais ñaata site la ñu fekk ñu exister déjà?
Bari na.
Ñaata ndaw la ñu fekk déjà ñoom ay chaînes yu leen mag fuuf? Donc pour ñu ñëw dominer ci côté boobu dafay xaw a jafe. Dafay xaw a compliqué. War a composer benn équipe, war a dem ci xew-xewu diine yi. Maintenant am nañu tur léegi, xam nañu leen. Léegi après bi ñu amee tur ba noppi nag, li ci des performance bi mu des wala rentabilité bi nga xam moom moo ci des, lu ñuy négocier la, mais mënuñu tëb tëb weñ seen loxo pour ñu egg fa parce que Sénégal moo mel noonu. Ah, seetlu leen, am na ay télé yoo xam ne bu ñu musaan commencé cap matinal bàyyi dañuy egg ay 4000, 5000, 6000, gars yi ñëpp di leen seetaan. Tey bu ñu nee càpp, ñoom ak MMD Média ñooy tolloo. MMD Média bi amagul at. Wala MMD Média sax jiitu leen ñi leen di seetaan. Donte woon ni 10 personnes la ñuy am ci seen plateau. Parce que performance dafay am, contre performance dafay am. Parce que performance bu fekkee dafa jóge ci nit, nit kooku boo ko dégagé, keneen ki nga jëlaat balaa moo am performance, surtout bu amul niveau, amul expérience bu tolloog ki nga taxalikool, bàyyi, tu vas payer le pot cassé.
Dafay
Faut nga subir les conséquences. Donc média dafa xaw a compliqué. D'abord li nga war a jëkk a def muy maîtriser sa cible. Yombul. Ñi nga am aussi yombuñu téye, parce que ñi lay suivre, kenn ku nekk am na lu mu bëgg a dégg. Kenn ku nekk yenn saa yi mu wuteeg yow xalaat, te yow bëgg nga leen garder ba wut leneen loo ci yokkaat. Liggéey bu simple la.
Est-ce que loolu dina yomb, El Hadj Mansour, comme que abonnement fictif yi ñu ngi fi, am na ñoo xam ne leen jaral ñuy jënd ay abonnement, est-ce que loolu dina yomb?
Dina yomb bien sûr. Dafa am benn waxu Seydina Ali bu ma lay wax tout le temps: at-tabu aqwa min tatabu'in. C'est-à-dire que même YouTube dafa xam lu naturelul, même Facebook dafa xam lu naturelul. Xam nga tey par exemple, je donne un exemple, Khalifa Fall bu defee benn live bu 10 minutes, bi muy jeexal live bi 10 personnes ñoo ko doon seetaan. Bu jeexalee live bi, bu toogee 2 heures de temps, dina gis ni live am egg na ci 30 personnes yu ko doon seetaan. Parce que am na ñoo xam ne dañu dugg génn, après YouTube daf koy comptabiliser. Mais am na ñoo xam bu ñuy def live dañuy commencer 50 000 personnes, live bi après 3 heures de temps ñu dese 10 000 personnes. Ñooñu parce que ay fantômes ñoo leen doon seetaan. Bu leen benn chaîne YouTube mu am 500 000 abonnés wala 400 000 abonnés, après dugal vidéo am du am 10 000 vues, c'est paradoxal. Du noonu, loolu dafa yomb trop. Da ngay xam carrément ni logique gul. Mënoo am 500 000 abonnés, dugal vidéo mënoo am 1000 vues, ça pose problème, c'est paradoxal.
Mënul.
Loolu mooy li Aminata bëgg a expliquer. Mais bokkul ak situation bi nga xam ne tey dafa arrivé waa E-Média. Moi je pense côté gestion la, côté partenariat la. Et lu ñu mën a waxtaane la, lu ñu mën a négocier la, parce que même ki leen yóbbu ci yoon mënuñu fexe ba tëj entreprise bi. E-Média dañu judduwaale dem yoon, dañu ubbi tey la lendemain Bougane yóbbu leen ci yoon. Parce que jamono jooju Bougane dafa tegoon loxo ci fréquence bu Nostalgie. Alalam moo tax mu teg ci loxo, moom moo nekkoon ci dëgg, moo nekkoon ci yoon. Mais après fu mu mujj, dañ ko négocier, dañ ko waxtaanee. Ablaye Sylla bi aussi la même chose, dañu koy waxtaanee. Dañ koy waxtaanee.
Ay problème la yoo xamante ni boo xoolee ñett yëpp sax daanaka benn bokku ci ak sa
Benn, voilà, problème yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom. Bu léegi nag boo koy càmbar da nga koy séparer. Ñi am problème mu fisc, bu ñu nañu bàyyi porte presse dem lijjanti fisc bi, nu ñu koy négocier ak lu ñu ci mën a joxe.
Même bu ñu leen koy étaler, ñu fay wuti déwén, baax na. Mais fisc moom fisc la tudd. Redressement, ñëpp la ñuy defal redressement. Partout, ñëpp lañ koy defal. Léegi nag nangul nga dem fay, nangu woo nga dem fay. Ah, bu fekkee porte presse mooy lijjanti affaire yi, mais vas-y. Mais li wétu mooy Xalifa. Ñaar moo am. Ku ni da ngaa tëj sa média, ku ni da ngaa tëj sa média parce que da nga am pression buy dund, mooy parce que da nga sa xel dafa, sa bët dafa tegu ci beneen business, nga bëgg a sacrifier ay liggéeykat, teg ci seen loxo nañ tëj média bi parce que état ma teg lu ma antanul. Xam nga ban yoon ngay jaar pour négocier maintenir sa média. Ah, boo amee problème mu salaire nag, yaa xam. Boo amee problème amatoo publicité, yaa xam. Boo amee problème sa audience wàññeeku, yaa xam. Mais loolu fisc yoonam nekku ci ah.
Déedéet, génn cadre fixe.
C'est ça. Moo tax nag liggéeykat yi, il faut itam ñu vigilant. Foog ñu yeewu, foog ñu yeewu. Et di poser ay questions: lan moo tax fisc bi di leen sonal? Parce que li ñu war a poser ay questions mooy même ñoom war nañu xam seen ñoom seen li ñuy dagg ci seen salaire. Pourquoi redressement ci sama kër tamit dañ may dagg impôt? Est-ce que sama société doon daawoon na ma versel?
Autant de questions.
Gars yi dañu mën a pëndal de.
Te mu nekk problème ci ñu bari duñ poser question yooyu quand même.
Dañu pëndal ah.
Léegi El Hadj Mansour, li ñuy nemmeeku muy këru taskatu xibaar yi, à chaque fois suñu amee coow rek ak ñoom dañuy préférer def ko débat wu mbedd.
Waaw, parce que it nag ci loolu la ñuy dund. Ah, Aminata na man ku ma tooñ itam fii laa lay tontu na côté boobu nag du ma leen ci reprocher dara nag. Wax dëgg Yàlla, mais coow li nag mooy: pourquoi moi chaque année?
Ok.
Pourquoi moi chaque année? Lan moo tax man lay doon chaque année? Question bi gars yi bañ a dégg. Pourquoi moi chaque année? Foofu la question bi nekk.
Mais ñi koy poser, loolu mooy le problème en est que ñu ci bari du ñu poser yenn question.
Waaw, duñu poser question yi. Ah, question yi kat boo ko posé ñu pousse la à la sortie.
Débat bi dinañ ko def comme ni ko mami waxee, mais duñ poser question.
Parce que ki nekk tamit ci bërëb di liggéey, à chaque fois rek yow ñu lay indexé, mais war nga mën a xam nag le pourquoi.
Ah, waaye Aminata, bàyyi ma waaye Aminata, man bu dul woon question boobu ba léegi maa nga des médias. Déggoo li ma la wax?
Ba su amul moor am blessé.
Bu dul woon question boobu ba léegi maa nga des médias. Pourquoi nous chaque année boobu? Bu dul woon moom ba léegi maa nga des médias.
Ok, kon daa am ñu koy bañ mais.
Dañ koy
Aminata, wax kay benn yoon lay doon nga dégg ko. Wax naa le patron de presse yi du ñu wax réalité seen ay liggéeykat ba mu leer.
Yéeme na.
Yenn saa yi nga dégg benn groupe de presse bu mag ñoom ay problème mu salaire, mais yooyu yëpp grave, dañ koy gérer ci biir quoi. Mais bu fekkee nag yow dong chaque année da ngay porter benn combat, mën nga poser ay questions nga ni pourquoi nous chaque année? Dañu parce que pourquoi nous bi nag mooy li wolof di wax ni ku moom xam nga sànni buum gi.
Nga bàyyi buum bi.
Parce que pourquoi nous chaque année? Mais mën nga ko dégg beneen sens. Mën nga ni mais ñii dañ ñoo singale. Léegi sama direction wax ma dëgg pour ma sóobu ci xeex bi parce que ñii dañ ñoo yàpp. Mais loolu dégg-dégg la. Mais itam mën nga koo dégg ni ah, pourquoi nous chaque année? Ah, mbaa du kon ñun dañoo jubul di.
Kenn mënul di dugg ci xeex aveuglément quand même.
Waaw.
Ci surtout loo xam
Loolu mooy ñàkk sa bopp ci penc.
Ah, te nag bul fàtte ni média yi daf ci am ay média yoo xam ni fekk amuñu ku leen di waxal ba yegg ci di tagg ci kër ga lu fa nekkul. Xoolal bërki démb dama gis benn chaîne boo xamante ni bii dafa féete nguur gi fi nekkoon. Xam nga nu mu def en 2005, non, 2015? Man ak Ahmed Aïdara dañu xuloo woon ak Sëñ Saliou Gueye, on assume. Parce que booba dañu am groupe de presse bu ñu war a yëkkati. Grand yu bëri foog ni ñun dañuy comédie te dañ doon marqué suñu place ci paysage médiatique bi, nekk ay responsable. Ñu ni journaliste warut a am lii, warut a am lee, dañuy nekk ci rajo def n'importe quoi. C'est-à-dire boobu mënuñu woon distinguer quand tu fais le journal ak booy def beneen émission fun. Ahmed créé Tës, ñu bëri mënuñu ko woon consommer et finalement Tës moo nekkoon institution. Ñëpp ko doon xëy déglu. Avant ñu ko doon comprendre, les grands journalistes, y compris sama mag Sëñ Saliou Gueye, Bakary Domingo Mandé ak ñeneen ak ñeneen. Dañu doon critiquer. Ñun tam ñu def leen face, ñu defante bombante bombante bombante, tegu leen ko fenn nangam nangam. Ci média yooyu ñu nekkoon maak Ahmed, am na ñu enregistré woon Tës booba. Xam nga machine dañuy denc.
Commencé ko génn.
Dañu toog ba barki démb ñu génnewaat vidéo bi ni Mansour Diop ak Ahmed Aïdara attaque Serigne Saliou Gueye.
Eh waay Samba.
Man leen la Khalid Ibnu Walid waxoon lay waxaat ba mu tuubee ba noppi, ñu koy laajaat ba muy xeex ak yonente bi ca Uhud. Boucle ceinture ba mu dóoroon yonente mun bu démb doon tey ma defaat la ma defoon. Réponse boobu la jox ki ko doon jéem a wàññi ci kanamu yonente bi. Mais ma ne li may bëgg bëgg sëñ Saliou Gueye ak Bakary Domingo Man, li muy nekk nekk sama mag, xam nga sëñ Saliou Gueye sama mbokk deret la, deret. Bu démb doon tey ñu defaat la ñu defoon maag Ahmed. Parce que on avait une entreprise à entretenir, dañu amoon suñu place bu ñu war a garder. Te dañ doon proposer Sénégalais lu ñu xamagul woon, fulla la laajoon ak détermination. Képp ku ne li ñuy def baaxul, ñu def la face. Après suñu mag daf ñu comprendre. Ñu bokk ci ñi rakk yi mu gën a safoo ci Sénégal. Nekkul li moo nekkuloon ci dëgg wala ñu nekk wala ñun ñoo nekkoon ci dëgg, mais finalement dañu comprendre ante.
Bien sûr.
Mais pour wax la ni ñu graawee, dañu indiwaat xuloo booba. Def ko benn vidéo, tas ko, mu mel ni lu beesaat tey. Mun leen malheureusement ñi ngeen koy def xam nañu la xew. Man bu mu bëggee attaay bureau Sëñ Saliou Gueye laa lay naan ji attaay ak café guddi di. Kon lan la?
Dara.
Est-ce que aajana jaxase?
Nga bëgg leen a
Léegi nañu génne vidéo yi ma doon défendre kër ga. Léegi nañu génne vidéo yi ñu doon défendre kër ga maag Ahmed. Mu doon ay vidéo yu am valeur, ñu taxaw def face képp koo xam dañu bëgg a néewal doole. Képp ku bëgg a laal borom kër gi. Ak yoo xam ne nag secret d'état la, du mus a génn ci mbedd mi. Am na yoo xam ne xalifa, secret d'état la. Génne leen yu baax yi ñu doon wax.
Yu baax yi du fay, mais yu bon yi ñooy fay.
Yu bon yi ñooy génn. Génne leen yu baax yi ñu doon wax. Génne leen yu baax yi ñu doon wax. Moo tax yu mel noonu moo tax média bi, xalifa, foog nañ yëpp ci mbedd ci biti lañ koy fajee wala indi lu démb lu la ci neex nga cuqati ko indi pour indi ay xulowante, ay teesante, parce que niveau bi moo toll foofu, le niveau est tellement bas ba nga xamante ni da nga naan est-ce que métier bi, est-ce que jarati na nit des ci, est-ce que jarati na nit nekk fi?
Yéeme na.
Surtout.
C'est ça quoi, malheureusement.
Voilà, mais wax ci tuuti rek économie peut-être, muy li nga xam ni Kaolack industrie bu.